Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Modou Lo, Ama Baldé.
Waaw, loolu nag mooy daj dëpp, ndaxte Ama ragalul kenn. Combat bu mu bëree day attaque, combat bu mu bëree dina wone boppam, wane ni xale la, wane ni mën naa bëre, wane ni waa Pikine topp nañ ko, ànd nañ ak moom te respecté na waa Pikine. Modou Lo nag, xam nga, c'est le roi des arènes. Tey it dafay def ay jaloore, daan fi ay ndaanaan. Li ko may mu yegg fi mu yegg, jom ak fulla moo ko ko may ak mën a bëre, macha Allah.
Bombardier, Eumeu Sène, loo ciy wax?
Combat revanche la, te Bombardier léegi doyen la, am na expérience, xam na naka lay bëree gaay yi. Waaye Eumeu Sène mbërëntaan la, bi mu juddoo ba léegi xamul leneen lu dul bëre, lu dul bëre. Eumeu Sène xamu ko. Bi muy xale ay xaj la daan àndal. Ba ma demee këram ay xaj la ma booleel. Waaye bu dee bëri rek, ah, macha Allah. Moo tax Eumeu Sène pronostiqué ci combat bu muy bëri sax wóorul. Waaw, moo tax combat bu neex la, combat bu nu am yaakaar la, te bu soobee Yàlla bu keroogee dinañ gis làmb bu soobee Yàlla.
Modou Lo, Ama Baldé.
Lamb jooju dafa am lu bëree bëri lu may fàttali. Li tax mu ma koy fàttali mooy dama gis Ama Baldé di def li Modou Lo bañ, mooy di ko wan ne ko faalewu ma la. Mais Modou Lo day naxaate, ndax Modou Lo mi ngay taseel ci mbedd mi bokkut ak ki lay fekk ci géew bi. Te gis naa ko muy dégager loo xamante ne day nax Ama Baldé. Bu Ama duggee ci pièce bi rek du baax, ndax gis naa ne mi ngi entraîné di nëbbatu. Gaa yaa ngi naan ngëmut gàllaaj, mais day naxaate. Modou Lo day làmb, làmbkat pire la. Mais Ama am na doole joo xam ne ak gëm-gëm boobu fu moom fu Modou Lo taxaw war na ko faa jëlee. Incha Allah rabbi, le 13 mars arène nationale dina dund làmb ju rëy.
Bombardier, Eumeu Sène.
Waaw, Bombardier mi ma gis mu bëreeg Balla Gaye ba pare, combat mi ci kanam dina naqaree bëreel. Loolu moom maa la ko wax. Il est très confiant, ndax dafa ñëw ci koo xam ne dañ ñëwoon kenn mënu koo daan, mu ñëw daan ko. Fi ne jàpp na ne fu waay taxaw moo la man, te fu waay taxaw mu fekk la fa. Mais Eumeu Sène nag dañoo bëre woon mu daan ko. Looloo ma jaaxal, dama xamut bête noire am la wala Bombardier day fuut. Le 27 rek lay leer, incha Allah. Seydina.
Añu jërëjëf.
Mon ami preuve.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people, ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.